Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk wala ku ko laabiire, sunu pas-pas, sunuy wax ak jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah, ci njaboot gi, ci sunu bopp ak képp koo xam ne dañ ñu koy laaj ëllëg. Suñu koy wuyu ji ëllëg, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Ñu toll nag ci jamono joo xam ne daara yu bari ñi ngi tàmbali, ñi tàmbalee gutit ñi ngi woote ngir tàmbali bis bi wala baa. Ñu jàngat ca nag ne jàng lu sotti ci kaw suuf moo ko sottal. Xam-xam la bëgg a wax rek, waaye lu sotti wut ci kaw suuf it moo ko tee sotti, moom xam-xam. Xam-xam nag dafa am lu koy gunge loo xam ne saa buñ demee ba limaaleetuñ ko ca, dootul tudd xam-xam, waaye xëm-xëm lay tudd. Yal na ci Yàlla musal. Loolu mooy lan? Mooy yar wala boog tàggat. Tàggat moomu daa am ñaar yu yaar yu dend ak moom yoo xam ne benn amu ca solo ci nit ki. Benn ba mooy wulli, ba ca topp mooy yafal. Wulli ak yafal kenn du ko def nit. Am na ñooñ nag dañuy wulli nit ki ba mu mel ne lañuy wulli, wala ñu yafal ko ba mu mel ne la ñuy yafal. Bokk yi nag, ku ñu wulli, saa booy wut nit bay ba nga teggi ko, amutum xel. Waaye ku ñu yafal a ko raw. Ku ñu yafal moom dama koy misaal ci picc moom mu ñuy wax baa. Yafal képp bàyyi baa, boo ko séenee seen dox xam nga da ngay defee ne gëléem nga séen, waaye saa bu sëf jotee da nga xam ne du gëléem. Waaye da nga koy gis mu ne lépp ak i dunq, nga defee ne ci picc yi la bokk, waaye saa bu naaw jotee fenn la dul dem. Moo ñun ñi képp ñooy bokk dox ci kaw suuf kuñ yafal. Waaye tàggat nag mooy li am solo, mooy gunge xam-xam. Tàggat moomu nag lu diis la, lu war diggante ñi ñu war a tàggat ak ña leen di tàggat. Li ma bëgg wax mooy yan bu diis la boo xam ne ñii ñu tollool ci at yii ñu nekk nii, nañ xam ni fii ba 100 at ñun ñii lañ koy laaj. Fii ba 100 at lu ñoo ñu sottal ñun ñi ca la ñuy bokk. La weesu moom weesu na. Alxuraan mi ngi ñuy wax ne am na ñooñ boo waxee ak ñoom ñu ne kii mooy seen maam, kii mooy seen maam. Am yaquluuna inna Ibrahima wa Ismaila wa Isxaqa wa Yaqub wal asbaata kaanu hudan aw nasaara, ba agsi ci tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu yaamaluun. Kon nañ xam ne ñun 100 at yi ci kanam ñun ñi fekke la ñuy laaj ña cay dox, ña koy doxal ëllëg. Xam-xam kese kese bu àndut ak tàggat akub yar, sëriñ bi junjoon na ko ci wenn bayit: fa kathratu l ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi. Mu yan bu dis boo xam ne bii kenn koo tàggat benn dana amal njariñ boppam, waaye dana amal njariñ it pénc mi. Waaye kuñ wulli wala ñu yafal ko ba mu ne dàdd, yañuy yafal sax koy ëpp njariñ, ndax ñoom su boobaa am na lu ñu leen di soxlaa fi bis, waaye moom nag kenn xamul noo koy def. Moo tax mbooleem kuy yëngu rek am na ci wàll. Bu kenn joxañ nag ni diw ñoom ñoo ko war a def, kenn ku ci nekk ca biir kër gëm dëkk am na ñum war a tàggat, yar leen, def ci ñoom ak nite. Bu weesoo waa koñ ba war na leen ca ndawi koñ ba, su weesoo Waa quartier ba war na leen ca ndawi quartier ba. Su weesoo dëkk ba, waa dëkk ba yan bu diis a ngi leen di xaar ëllëg bu ñuy layoo ak seeni ndaw ëllëg fii ba 100 at. Sakkantuma nag ñu di ko bind ci li ñu war a jàngale, bañ ko caa bind, bañ caa bind tàggat, bañ ko caa doxal. Te tàggat ndaw nag ci réewum jullit, jàng alxuraan moo cay jiitu. Su ko mënee mokkal baax na, su ko munta mokkal lu mu ca xam baax na. Bu ko bëggee mokkal moom dana fexe ba mokkal ko, ndax yi ñuy mokkal alxuraan ci gën a jafee mokkal. Dana gis koo xam ne dana yor machine bopp. Maanaam li ma bëgg wax mooy am na lu ñu mokkal loo xam ne mokkal alxuraan ko gën a yomb fuuf, ndax alxuraan dafa am barke. Di ko jàng fës ko yéene mokkal day ànd ak mar wuy dolli aw na ak naan, maanaam da ngay naan di gën a mar. Yeneen yi mokkal yépp di ko def ci ay yoxo, loo ci bëgg a def def ko ca, léeg-léeg mu gën a jafe fuuf jàng saaru alxuraan ba mokkal ko. Teewul nag jànge moom mën naa weesu, waaye jàng du weesu mukk. Dama ne ndaw ñi rek, waaye am na ci mag ñuñ sax yeyoo nañ ñu tàggat leen fi mu toll nii tembe, donte lu jafe lay doon. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tàggat ndaw ci ak ndawam mi ngi mel ne bind ci aw doj wu tooy, du far. Waaye jéem a tàggat mag li muy jafe-jafe mi ngi mel ne di bind sa loxo ci am ndox, foo rombee dootuñ ko gis. Mooy la mag digaloon mag muñ tàggat, yeewoon dëkkub lëm boo xam ne fitna naroon na leen a dugg. Buur daa xëy santaane loo xam ne kenn mënu koo def. Daa xëy woo leen bañ daje, mu ne leen: "Dama bëgg ngeen defal ma taax mu tollu nangam ci digg pénc mi, te bu leen ko teg ci kaw suuf si. Jox leen bis bu gàtt, na ngeen ko tàmbali, na ngeen ko àggale, wala lii wala laa." Yàlla dogal ba ñuy wàññi ko di ñibbi, ñu taseeg mag moo xam ne ab doxam gaawul. Mu ne lu ñu doon woote, ñu wax ko. Mu ne man de, moom de mënu ca dara. Waaye su leen wooyee bis bañ ko war a tàmbali, nee leen ko rek rëddal ñu ko. Ba mu ñëwee toll nam toll, ña ko wër wër ko, muy suggliku di fuuftandiku, kenn ñemewu koo xool. Mu ne la ma leen waxe woon fii laa leen di doyee tey jii, ndax mën ngeen ko wala mënu leen ko? Ñu ne mën nañ ko. Mu ne ay na tàmbali. Ñu ne ko ñun nag suñu mat daa àggut ci di rëddal ku toll ne yow. Danoo bëggoon nga rëddal ñu ko ci sa tedd nga jeeg sa mbaax gi ak sa mat gi. Mu jël jàkka wam daan yor, boo xam ne moom rek moo ko fa amoon, ne day tàmbalee nii, tàmbalee nii, yem fii, yem nii. Ñu ne ko ah, suñu ñàkk a mat da cay feeñ, ndax suñuy gët neexul. Fi nga tàmbalee woon de, fi nga tegoon de gis nañ ko, waaye fi mu jaar gisuñu ko. Mooy dem leen ba beneen ne daal di woo lenn ci mbooloo mi ne leen: "Yéen ñii am na ku ngeen giseel." Kon boog mag muy tàggat xamal ko moo leen ca génne, xam ne lam santaane kenn mënu ko. Léeg-léeg it bu santaane kenn du man. Koo xam ne da doon fudd yàq yi ne roco coc, mu ne lu neex jël, buur jël ba mu des lii, mu ne ko bu loxo yi wàccaat, xam ne la muy santaane kenn mënu ko. Loxo Yàlla da ko bind muy wàcc ak a yéeg di saf fudd, même ñi dul ay nit sax dañuy fudd. Moo tax Yàlla ne woon ci Alxuraan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Yéen ñi fexe leen ba boo liggéey ngeen dem aljanna te yóbbaale seenu njaboot." Yóbbaale seenu njaboot nag mooy xamal leen te tàggat leen, yar leen. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Ña ko doon leeral dañ ne mooy na ngeen leen jàngal, yar leen, tàggat leen ci lépp luy tax ñu mucc ci sawaraw ëllëg. Muy kon yan bu diis boo xam ne ñépp a ko yanu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu wax ne yéen ñi na ngeen xam ne kenn ku ci nekk ci yéen ab sàmm la, te bu ëllëgee danañu ko laaj lam doon sàmm. Ñu ne ko ana yar beeg tàggat bi fu muy tàmbalee? Mu ne ku ci amati juróom-ñaari at, ku ci gis gone gu am juróom-ñaari at, bu ko sañee, bu ko sañalee moo ko jur wala ñu jox ko ko, na tàmbali buy julli ne ko ndax jàpp nga? Mu ne déedéet. Mu ne ko demal jàppi. Nu mu def baax na. Bu ko demee ba xam ne bëgg na jàpp, mu won ko ne ko nag jàpp nii lañ koy def, def ci kanamam mu gis. Jar na sax mu di ko neexal, ndax sëñ bu mag bi ay gone romboon nañ ko ci weeru koor, mu woo leen ñu dikk, mu ne dem leen jël lee, xam na ne woor waragu leen.
Ñaar dem tàmbali, mu ne ka ca des lu tee dem, mu ne ko daa woor. Mu bàyyi ba ñooña noppi, mu génne as ngise, 5 dërëm nekk ca, mu jox ko ko, ne ko yow daal yaa ko moom. Ca suba sa ñoom ñett ñëpp ñu rongalaasuwaat dellusiwaat fa, mu joxoñaat leen fa, ñëpp ne dañoo woor. Woor nañoo wóorut, Yàllaa xam, waaye ku ci nekk wan na leen ne woor ak ñàkk a woor yemuñu. Moo tax ku ci amatu 7 at, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nañ koy tàmbalee wan ni ñuy def, tàmbale ci jàpp, jàpp nu mu jàppe baax na, ba mu bëgg koo def nag nga wan ko ni ñuy jàpp dëggantaan, te di ko woo muy ne ci sàppe si. Bu amee 7 at, su amee 10 at yu mat sëkk nag, suñ ko ne ndax julli nga, mu ne déet, jar nañu wantal ko, ñu teg ay bant ci moom tam bañ a ëpp. Kon boog yëf yi du lu yomb, yombiwul noonu. Toog fi barab tëju fa rek ne rab yëgut yëgut tinut, ëllëg layoo bu metti la nar a doon. Rawati nag njàng moo xam ne bu ñu koy nos, yaakaaruma ne jamono ji koy wax na wax lu mu xam rek yam ca, yaakaaruma ko ne qaala Allahu qaala rasul dana fa bari. Moo ne Seydina Ibrahima nag gis nañ ci Alxuraan muy ñaan, ñaanaaleel ak njabootam, qu anfusakum wa ahlikum naara. Benn, rabbi habli min as-saalihin, ñaan ak boppam la. Waaye rabbi, waaye wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam, Yàlla nag ma musal man ak sama njaboot ci jaamu xërëm ba faw. Kooku bëgg na fu mu taxaw ak njabootam taxaw fa. Waaye Zakariya alayhi salaam it, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, mooy njaboot gu ne coow ca yoon wa rek, gu barkeel. Kon boog waxtu wi ñuy tàmbali jëm ca jàngukaay ya jot na. Kenn ku ci nekk na xam ne njabootam bi ko Yàllay jox, ndab lu set wicc la ko jox. Na xool fa mu koy joxe ak ñam koy jox ñoom doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon kenn ku ci nekk buy ñëw fii day set wicc, mel ni ndab lu ñu raxas ba mu set wicc. Kam jaare ci ay yoxoom nag moo cay def la mu ca bëgg a def, Yàlla nay doon lañ ca war a def. Kullu mawludin yuladu ala alfitra, fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Nee na it ku fi bàyyikoo ñëpp di dengoo di jooy, la gën ci lam fay bàyyil ñam jaboote woon, fekk tàggat na leen, yar na leen ci diine kese. Su leen fi bàyyee alal, danañ fasante ay téere baat, danañ fasante ay kaala, danañ waxante ay baat. Waaye nag képp koo ci xam ne yar nañ ko, tàggat ko ci diine, diine mooy lépp. Su boobaa jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf rek moo cay topp. Maa naxala walidun waladahu afdala min adabin xasan. Yàlla na nu Yàlla dafa dégg ak topp, te may nu ba faw ñu tegu ca yoon wa, te ku ànd ak ñun itam ñu teg ko, ñu tegaale ko ca. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.